Mënuñoo tëggal mbër yu ndaw yi?
Ci wàllu seet la ñu bëgg a ñëw ak ñi nga xamante ne bii dañuy seetloo sëñ Mara.
Kenn jëkku ci.
C'est vrai que téléphone baa ngi sonné boobaak tey, donc dama bëgg ñëpp amaala ci sens, moo xam ñu nekk bitim réew am ci sens, ñu nekk Sénégal aussi am ci sens, ci 77 202 63 08.
Surtout. Surtout.
Donc nga xamante ne bi bu émission bi jeexee sax, bu ngeen wootee ci numéro boobu, mën nañ continuer di leen seetal.
Dëgg la. Waaw.
Mais dinañu jël en tout cas benn, ñaar ba ñett ñu am chance rek ñu seetal leen.
Surtout.
Nga xamante ne bi seetu sëñ Mara itam du ay caaxaan. Bu la seetalee, yaa ngi tudd ay tur ba léegi wala bàyyi nga?
Bàyyi lan? Loolu mooy sama mbir. Tudd ah man tamit. Gars yi dama ne leen ne yaa ngi ci programme ak yaa ngi ci procès, kenn seeteetu ko. Sëñ Xaadim, man nekk naa nit koo xam ne boo gisee réew mi ñu baree baree bari na sëñ Mara ñuy seetal. Gars yi li may gis gisuñu ko. Tolluñu ma fii ci catu we. Te bu fekkente ne dañ koy wax dëgg te Yàlla dëgg la bëgg. Nga bëgg seet gu leer. Est-ce que xam nga ne Wally Seck mi, nga baal ma, dama koo dogoon. Xam nga ne gisoon naa ci moom ñu tëj ko kaso. Wally, xam nga ne dina tëdd kaso.
Sëñ Mara, li ngay wax nii, li ngay wax nii, li ngay wax nii rëy na de, sëñ Mara.
Damaa gis ñu, waaw, damaa gis ñu tëj ko kaso. Wally Seck. Wally Seck na moytu bu baax a baax a baax guddi yi. Daa rëcc nag. Billaahi la si laa ilaha illa huwa. Toogoon naa fii première wax leen ko, bii mooy deuxième. Damaa gis ñu tëj ko kaso. Ñi koy fexeel nañ ko baax. Man nag arrangé wu ma leen, ndax li may gis bëggoo leen ma wax ko. Ñiy fexeel Wally Seck pour mu daanu dugg ci kaso bi, baleen ko. Ñiy fexeel Wally Seck pour mu daanu, defu leen dara.
Mais loo gis ci seet am na ay sarax yu koy fanq.
Def leen tere attention.
Loo gis ci seet am na ay sarax yu koy fanq.
Lii de moom gisaguma lu koy fànq. Ndax it duma toog fii di wax saraxub jàmbur. Yaa ngi dégg? Waaye amaana mën naa jóg jàppale ko te Yàlla tax. Waxuma nag dinaa ko def ndax bëgguma ku ma yóbbu. Waaye li wér te wóor mooy Wally Seck, barke rasulullahi, bu jógul ci jamono ji danañ ko pëtëxal. Maa la ko wax de, bu jógul ci jamono ji danañ ko pëtëxal. Kaso gi ma gisee mu dugg ci kaso bi, kaso bi dafa lëndëm kiris. Mi ngi fa ànd ak koo xam ne, na ma Yàlla baal ci wax ji, yaa ngi may dégg DJ?
Bi yow rek laay déglu. Wallaahi azim.
Ci biir kaso bi mi ngi fa ànd ak koo xam ne, ah waaye nit a bon waay. Moo tax Wally Seck na yóbbu ci daara yi ay xéewal, ay ñam, jox ko tut tànk yi ñu lekk ko. Ñi jóg bëgg mu dugg kaso. Ci laay wax. Am na ñoo xam ne du nag ñu ko jegele ci groupam, déedéet. Ay samba boy la yu nekk ci mbedd mi. Waxoon naa ko ci wàllum oto. Mu def tere attention. Bii maa ngi ñëwaat xoola ci waxuma wàllum xaalis bii ñu koy jox, ñu naan xawma faux billet lu kenn xamul.
Loolu faux billet.
Ñu ngi ko ci piécé, waaye du jàpp. Du jàpp. Xam nga lu ma bëgg? Na xool ay téléphone am fi mu ne bu baax. Ay téléphone am na ko xool. Surtout la tax ma koy wax nag ak di ko défendre rek, di ko dimbale, li topp ci ginnaawam daa bëri. Te moom dara xajut ci moom.
Ay téléphone am maanaam.
Ay téléphone am na koy xool. Yii.
Kon pexe gi ñu koy pexe ci wàllu téléphone lañ koy jaar.
Damaa gis Waaw. Barke rasulullahi. Ay téléphone am mi ngi sur écoute te na def tere attention. Ah, bëgguma koo bëgg nga baal ma, bëgguma koo wax loo xam ne day ñëw ba daanu ci pax mi de. Sama yoon nekkul ci moom, soxlawuma ko, waaye ñu bon ñi di ko yàqal laa bëgg ñu def très attention. Te xam nga beneen mbir. Waale ëpp bopp ci waykat yi. Xam nga loolu?
Déedéet, xaw ma ko woon, xaw ma ko woon de.
Waykat yi nekk Sénégal. Mosoo koo xam?
Déedéet.
Mosoo koo xam?
Musuma xam ne Wally Seck moo fi ëpp bopp.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Moo leen ëpp bopp, moo leen ëpp ginnaaw ci mystique. Xanaa xamoo ne lim yor dëgg-dëgg du ak ñaan. Moo tax nay joxe ay lekk jëm ci daara yi. Ci laa koy ñaan. Bu dul loolu mën nañ koo, nga baal, mën nañ koo piéger nax ko. Ci wàllum téléphone. Wàllum oto signalé naa ko ko. Affaire faux billets yi taxut may wax. Nañ topp fële. Li ci des mooy wàlli téléphone. Te mu moytu catal jigéen. Damaa gis soirée bu tas bu am ay xeex. Waaw. Soirée bu tas. Moo tax soirée yii muy organiser nii na ci gën a fegu.
Na renforcer sécurité bi. Dana am nit ñu bon ñu ruur dugg ci biir soirée bi. Léeg-léeg nag bu may wax, wax ji day xoromu lool, ñu naan waa sëñ Mara lu muy wax nii, fekk li may gis gaa yi gisuñu ko.
D'accord.
Danañ ko ruur dugg ci xew mi, bëgg a yàq xew mi. Te billaahi lazi laa ilaha illa huwa, Yàlla rekk laa gëm.
Yow boo waxee dañuy fexeel nit, dañ koy gëm, parce que bi nga fi njëkkee toog ne Ousmane Sonko ñi ngi koy fexeel, dina dugg kaso, donc quelque temps lañ ci teg ñu gis mbir mi. Donc boo waxee lii itam, lenn rek la ñu lay ñaan mooy su fekkee am na sarax boo xamante ni bii moom war na ko génne wala staffam, en tout cas war nañu génne sarax bi, wala vigilance ngay woote même bu dul sarax sax.
DJ, damaa gis sarax boo xam ne sama ngor mayuma ma toog fii naan ko Wally Seck génneel saraxu ndàngam. Xam nga lu tax? Am na ñu may seetaan ñoo xam ne xam nañ li may wax. Yaa ngi may dégg?
D'accord.
Te bu fekkee ne ñoom xam nañ li may wax, ñu profitoo dëpp sarax ba. Man fu ma jëm? Maa ngi defar waaye du ma far yàq baa.
D'accord.
Te fi mu ne wér gi yaramam ba tey maa ngi ci de. Puisque man nit ki bu ma lay jàppale, dama lay jàppale te Yàlla tax. Léeg-léeg am ku ne ma waaye yow xanaa Wally Seck rek ak Ousmane Sonko ngay gisal, xanaa doo gis ñeneen. Mën a leen man nit ki bu ma lay dimbali, soxlawuma laa xam. Yàllaa may xiir ci yow ma dimbali la te Yàlla tax. Mais bu ma lay bañ, Yàllaa dogal ma bañ la rek te Yàlla tax. Waaye damaa gis Wally Seck, billahi lazi laa ilaha illa huwa, biir soirée bi ay nit dugg fa ruube soirée bi. Te nag loolu boo ko waxee nit, sécurité bi danañ gën a armé wu, ku fay dugg ñu xam fi ngay teg sa tànk. Te bi ci topp mooy ni ñu toppee Wally Seck ni lañ di toppee Ousmane Sonko. Am na ku ñu naan beneen Ousmane boo xam ne dafa feeñ ci sama seet barki démb, yaa ngi koy dégg, Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël Dieng.
Xam nga ko?
Ousmane Noël Dieng xam naa ko.
Xam nga ko?
Xam naa ko, doomu Kaolack ndangaan.
Nee ko na def attention.
Ousmane Noël.
Ousmane Noël Dieng na def attention. Nee ko surtout 2 weer yi ñu jëm ci kanam. Ousmane Noël Dieng na def attention, ñu ngi ci kawam te mën nañoo rëq ndiggam. Nee ko na def tere attention. Damaa gis ci moom nag mbooloo mu bari topp ko. Ousmane Noël Dieng nee ko na def tere attention. Maa yor sama seet na ma ko waxee woon, ku ma neex laay seetal, ku ma neexal du ku ma neexul du ma la seetal. Am na koo xam ne kilifa diine la. Am na jigéen ju mag ju ma dalaloon ci benn télé jamono jee, wax naa ko ko, nee naa ko diw damaa gént gis ko muy summeeku, ñu koy sànni yàpp bu ñorul. Jigéen jooju ma dalaloon ci télé bi, kooku bi ñu def xew-xew diine bii paase, ku góor ka ma ko xoon daa feebar, ñëwut ci xew-xew bi, te xam naa ne dañ koo jàpp ci wàllub gàllaaj. Te gis naa ne gis nga Sénégal a bon li fi nekk ci mystique, dañuy raye rek, dañ lay liggéeyal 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 liggéey ba nga yàqu, ba noppi ñu toog jaale la. Jigéen jooju mi ngi may seetaan. Sénégal, barke rasulullahi, maa fi dàq seet.
Dañ ko dañ ko liggéey jigéen boobu.
Sama seet nag Dañ ko déedéet. Ku góor ki ma lay wax mu nekk ci bëgguma cité na mi ngi tariixa nangam ak moom, xam na mi ngi seetaan. Ki ma dalaloon, ku jigéen ji ma dalaloon.
D'accord.
Dem naa ci moom ci télé bu mag la ma dalaloon. Bi ma toogee ak moom, ma ne ko diw sàngam de mi ngi bokk ci tariixa ndàngam, dañ koo liggéey. Gis naa ko muy summeeku, ñu koy sànni yàpp wu ñorul. Tariixa boobu fan yi dañ doon def ab événement, kooko ñëwut. Ma xam ne bu ma xamoon ni mbokkam danaa ne ko kii dinañ ko rey. Dafa ma billaahi la si fa ma ko gis dañ koy rey de.
Mais sëñ Mara yii
Macky Sall, xam ngeen damaa gént mu watu.
Watu.
Waaw.
Watu nel.
Watu nel, nel fondang bu rëy, ñu wat ko Macky Sall, barke rasulullahi. Moo tax réew mi bu ma gisee ay wax léeg-léeg dañ naan sëñ Mara lu muy wax nii wala sëñ Mara. Serigne Saliou ma may seet, te li may seet virgule du ko dindi. Sëriñ si nan dem jaamu ji Yàlla te bàyyi seen fontu yi. Réew mi bu ma ñëwatee rek damay indi plat par plat, indi leen li nga xam ne moom la ñu ruumanaat ci biir kër yi. Bi ci topp mooy ma wax la beneen mbir. DJ yaa ngi reesa musiba. Journaliste yu bëri dinañ def quatre appuis bu amul sens.
Quatre appuis, ça veut dire quoi?
Lu mënta ne rek kay am ba nawet bi jeex ba 2024, journaliste yu bari danañ daanu ci sàkku fëriñ, barke rasulullahi.
Moo tax fi mu ne wuti leen gàllaaj ak kaaraange.
Journaliste yi.
Dëkk bi day tàng jër jër jër, wuti leen kaaraange.
Tàng mooy lan?
Ñuy yëngu ci wàllum suuf, tey damaa ñëwee ak ay yëf laa ñëwee de. Ñuy yëngu ci wàllum suuf, benn weer bii ba weer bee ñuy dugg, ñu ci am 15 fan, ku ci amul saas dinañ la suul ci suuf si. Ñi yëngu ci wàllum suuf nag laay wax, nañ teggi seen tànk. Ku ci amul gàllaaj a tax may wax. Mbay mi, nawet bi la ko dagge wàllum Bambey jëm Touba ba Saalum, Bambey jëm Touba ba Saalum, ndox mi dana fa walwali te dana nangu kër yu bari. Barke Rasulullahi dije.
Man dama
Nawet bii dafa tàng ren te gis naa bakkanu kilifa gu mag guy daanu ci nawet bi, kilifa gu mag guy faatu.
Kilifa diine.
Diine gu naan ah fanam jeex na de, wax nañ ma ko de, day dee de, nee na nësëx. Man maay dof doflu, waaye ci seet lu ma bëgg a gis, bu ma nee nux nux, suñ borom dana ma ko wan. Kon xam nga man yamuma ci Wally Seck ak Ousmane Sonko. Maa yor sama seet, ku ma neex ma seetal la, ku ma neexul duma la seetal.
Tey ji sa yaram tàng na ci wàllu seet, moo tax gëm naa ne ku góorgóorlu ba dugg ci ligne bi. C'est vrai que téléphone baa ngi sonné rek, mais Ñi ci ëpp chance la ñuy jël.
Mi ngi toj. Nit ñi sëñ Mara lañ bëgg ngir mu seetal leen.
ci 77 202.